Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sun boroom tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci sun sang sun yonantu Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi amaan mbégte di leen dalal ci seen yóbbalu suba, ci sun tem boobu, sun waxtaan woowu di axiru zaman wala ashraatu saa, di siiñu mujjug jamono. Mbokk yi, tey la ñuy tàmbali incha allah, ginnaaw bi ñu defee woon benn résumé bu rëy ci xew-xew yi war a xew, mbooleem xew-xew yi war a xew mujjug jamono. Fi ñuy tàmbalee nag mooy génnuk masix dajjal, xuruj al masix ad dajjal. Masixu dajjal, jàpp naa ne ñu bari ci yéen mës nañu dégg turam, wala ñenn ñi di ko doog a dégg. Kooku mbindeefum Yàlla la subhaanahu wa taala bu war a feeñ ci jamono. Moom nag, comme ni ko ñi ko ñenn ñi waxee, du noonee la demee. Jàpp ne masixu dajjal moom benn matériel la wala benn xawma lan ak lan lay doon. Li wér daal te ñu jàng ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam mooy am moom am mbindeef la, maanaam taxawaayu doomu aadama lay am. Ñaari tànk lay yor, ñaari loxo, ñaari bët, waaye benn bët bi day daal di pat. Benn bët dong lay am, maanaam ab patt lay doon. Beneen bët ba day am jafeñ-jafeñ. Melokaanam ni muy mel, loolu dinañ ci ñëw ci kàttan suñu borom, ak jëf yi nga xam ne dina ko jëf ci kaw suuf, loolu dinañ ci ñëw. Waaye kaay leen ñu xool yonent bi alayhi salaatu wassalaam nim ñu sitalee gravité fitnaay masixu dajjal moomee. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci ab xadis boo xam ne imaamu Muslim moo ko solo, Abdullah ibn Amrin moo ko nettali. Mu ne dañoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ab tukki. Ci ab tukki lañ àndoon ak yonent bi, ñi war seeni fas, ñi war seeni giléem, ñii di dox. Mu ne ba mu yàgg rek yonent bi daal di ñuy woo ñun ñëpp, ñu dajaloo ci wetam. Mu tàmbalee di leen waar ne leen: innahu lam yakun nabiyun qabli illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma yaclamuhu lahum. Mu ne leen yonent mësta ñëw laataa may ñëw man Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu ne leen yonent yi ma jiitu woon yëpp amul ci benn yonent lu dul ne leeralal na aw xeetam lépp loo xam ne xam na ko ci lu baax ñeel leen, jàngal na leen ko. Mu ne leen amul it benn yonent bu ma jiitu man Muhammad ibn Abdullah lu dul ne wattandikuloo na aw xeetam lépp loo xam ne xam na ne lii da leen di lor, baaxut pour ñoom àdduna ak alaaxira, mu mottali, mu wattandiku leen la ko. Te loolu nag mooy baax baaxu yonent. Yonent du nëbb lu baax ñeel aw xeetam. Yonent lépp lu mu xam te xam ne lii day jëriñ aw xeetam, da leen koy jàngal, xamal leen ko balaa mu fiy jóge. Waaye lépp luy lore di indi jafeñ-jafeñ, yonent bi da koy waxum xeetam, ñu xam ne loolu day lore, baaxut, ngir ñu mën ko wattandiku laataa mu fiy jóge. Borom bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: wa inna ummatakum haadihi ju'ila aafiyatuha fi awwaliha. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaam mu ne yëg leen ne nag xeet wii ñu ne, muy xeetu mujjug jamono gii ñu nekk ñun. Allahu akbar. Maanaam yonent bi saxaaba yi la doon waxal. Xam ngeen ne waxoon nañ leen ne mujjug jamono mu ngi tàmbale woon bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la mujjug jamono tool tàmbale woon. Loolooy première mandarga gi njëkk a feeñ ci mandarga yi wane ne àdduna bi léegi mu jeex, mooy ñëwuk yonent bi alayhi salaam ci àdduna. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne xeet wi Yëg leen ne yéen seenug jàmm, maanaam jàmmuk xeet wi, borom bi tabaaraka wa taala da koo def ca tàmbali ga, muy jamono saxaaba ya ak taabi'un ya ak taabi'i taabi'un ya, mooy saxaaba ya, génération saxaaba yi ak génération bi topp ci génération saxaaba yi ak génération ba toppaat ci génération saxaaba yi. Yonent bi nee na jàmm ji fa la yem. Allahu akbar. Mu ne wa sa yusiibu axiraha balaaun wa umuur tunkiruunaha. Yonent mu ne salaa salaam, alayhi salaatu salaam, mu ne nag mujj xeet wi, maanaam ñi nga xam ne ñooy mujjee ñëw ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ñun ñii ci lañ bokk ak ñii ñëw suñ ginnaaw, suñ sët yi ci la ñuy bokkaat, suñuy sëtaate sët. Yonent bi alayhi salaam mu ne borom bi dina leen teg ay nattu, wàcce seen kaw ay balaa, ay musiba ak ay mbir yoo xam ne yéen seen jëm bopp sax du ngeen ko dëggal, da ngeen koy wedde, da ngeen naan loolu mënta nekk. Laa ilaha illallah. Preuve baa ngi ni feebar bii di coronavirus, ñu baree bari gëmuñu ko, ñu baree bari ñu ngi koy weddi, di ko denc, dañ naan du dëgg ak nangam sangam ak ngir kéemtaan goo xam ne yéeme na ko. Waaw, yéeme na ko. Yonente waxoon na ko de, ne woon na wasa yusibu axiraha balaa. Nee na xeet wi mujjug jamono, maanaam ñi nga xam ne ñooy mujj ci xeet wi, borom bi dina wàcc seen kaw ay musiba ak ay balaa yoo xam ne ñu njëkk ña xamuñu ko woon. Allahu akbar. C'est sun maam yii boo yeewoon koo xam ne ay année 60 la juddu, année 60 la faatu, maanaam yon kii, maanaam nguurug Senghor, nga xam ne man mii di wax fekkewuma ko, dégg ngeen loolu. Boo fa yeewoon ñoo xam ne fekk woon nañ ko te faatu ca nguur googee, wala médecin ya newoon ca nguur googee, nga yee leen ci seeni bàmmeel ne leen ndax xam ngeen feebar bu tudd Ebola wala corona, dañ la naan luy loolu, loolu lu ñuy lekk la wala ab oto bu ñuy war la wala luy loolee. Dégg nga loolu. Kon loolu day wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon nañu lii lépp. Yonent bu ne wa taji'u fitnatun fa yuraqiqu ba'duha ba'dan. Yàlla dina wàcc seen kaw ay fitna ak ay balaa yoo xam ne yéen seen jëm bopp da ngeen di am problème gëm ko, waaye fitna bu dem rek beneen bay ñëw mooy gën a tar. Waaw, fi mu ne nii corona ci lañ ne, gis ngeen Ebola moo fi newoon. Ebola donte xawoon naa def musiba waaye taxu ko woon yaatu lool, gaa yi faagaagal ko mu jeex. Gis nga corona moom bi mu ñëwee, gis nga li muy jot a def ci musiba, Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala fànq ko, Yàlla bu mu demaat ci benn dëkk, Yàlla bu mu dalaat benn xeeti doomi aadama. Waaye nag ci liy dëggal xibaaruk yonent bi alayhi salaatu salaam, te loolu du luñ bëgg ñun, te xam naa ne yonent bi mu koy wax it du loo du lum du du wut moom ne moom loolu la bëgg, waaye réalité la bu ko Yàlla xamal mu koy wax xeet mi ngir ñu jël seenu matuwaay. Muy corona bi dina fi jóge ci kàttanu suñu borom, waaye nañu waajal nag geneenuk fitna bu gën a doy waar ko corona, moo xam feebar lay doon, moo xam leneen lay doon. Réalité la, metti na, tiitlu na, waaye faw ñu accepté ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne nag fitna yooyu ni muy ñëwee ci àdduna bi, bu ci ñëw rek jullit bi gëm Yàlla moom danaan haasihi muhlikati, man moom duma mucc ci fitna gi, musiba bi moom duma ci mucc, man fii lay deewe, bii moo may rey, ci bii lay deewe. Waaw, ngir tiitaange ak maanaam fitna gi yaatu gi nga xam ne da koy yaatu. Yow da ngay dem ba dootoo wóolu sa bopp, da ngay dem ba jàpp ne moom fi mu ne nii yow mbir mi moom dina agsi si yow. Waaw, yonente bi ne summa tankashif, waaye nes kiis ab diir rek fitna googu daal di demaat. Yonente bi alayhi salaam mu ne wate jiwul fitnatun uxra, beneen fitna daal di dikkaat ginnaaw loolu. Yonente bi alayhi salaam mu ne fa yaqulul mu'min, jullit bi ne haadihi haadihi, ne bii moom duma ci mucc moom, bële paase moom muccoon naa ci, waaye bii moom duma ci mucc moom. Loolu di wone tasaaroo gi nga xam ne fitna bi da koy tasaaroo. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, nim ñuy nettalee xew-xew yi xew ci mujjug jamono, la ca gën a neex Mooy orientation yi nga xam ne da koy joxe après ñeel ab julit. Waxoon naa leen ca tàmbali ga, ba may tàmbali thème bi, waxoon naa leen ne leen ñëw rek di nettali xew-xew yi xew ci mujjug jamono, Yàlla ni muy tukkale àdduna bi, si yi nga xam ne mooy dégagé wu, ñëwug Masiixu Dajjal, wàccuk yonte Yàlla Isa, dog mbokk ak feebar yi feeñ, yooyu yépp nga koy nettali te indiwoo benn orientation boo xamante ne nii moom la ci jullit bi war a jël après. Nettali ga day njëriñ li day manqué, njëriñ li day manqué. Kon mujjug jamono buñ koy nettali nit ñi, du wut ne dañ leen di tiital nii rek, wax leen kéemtaan yi nga xam ne mooy xew, déedéet, du loolu képp. Waaye njëriñ li mooy orientation yi nga xam ne yonent bi da koy dégager ñel jullit ñi, ñel jullit ñi nga xam ne ñoom ñooy tombeel loolu, ana ban position la ñuy jël ci jafeñ-jafeñ yooyu ak problème yooyu. Loolu moom moo ci am solo, mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jeexantalu xadis bi ma may nettali, bim ñu xamalee ne, muy lu tiitlu nag, bim ñu xamalee ne ay waa ji, xeet wii seen jàmm, xeet wii seen jàmm Yàlla sotti na ko ca tàmbali xeet wax pare na. Maanaam moom ci jamonoom yonent bi ak saxaaba yi ak troisième génération yu topp ci ñoom, ñooñu ñoo dund, ñooñu ñoo nekkoon ci jàmm, ñooñu ñoo nekkoon ci tawfiq, ndax feebar ya bariwul woon donte amoon na, jafeñ-jafeñ ya bariwul woon donte amoon na. Ànd ak loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi woon seen biir. Waaw, lu leen jaaxal ñu dem ci moom mu rek leen ko. Waaye nag mujjantalu xeet wii nga xam ne ñun moom lañ tombeel, yonent bi xamal ñu ne borom bi dina wàcce si ñun ay musiba yu baree bari bari ak ay mbir yoo xam ne ñun suñu jëm bopp dañ koy weddi, duñ ko dëggal. Allahu akbar. Waaye nag yonent bi alayhi salaam ana lu mu wax? Dafa ne fa man ahabba an yuzaxzaxa an innaari wa yudxila aljanna falyatihim maniyatuhu wa huwa yuminu billahi wal yawmi al axir. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaam mu ne nag fitna yi nga xam ne mooy tàbbi ci kaw suuf, moom la Yàlla di wàcc ci kaw suuf, te fitna ya bu ñëwee du bàyyi jullit, du bàyyi kudul jullit, du bàyyi chrétien, du bàyyi juif, du bàyyi yéefar, du bàyyi kenn. Borom bi da ko naan xëpp ci àdduna bi, ñëpp booleendoo di dund situation bi. Ndax suñ borom wax na ci alquran mu ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi tabaaraka taala ne woon na mooy tandiku leen, wattandiku leen musiba moo xamante ne nii man Yàlla bu ma ko xëppee ci kaw suuf si, dëgg la defkatu bàkkaar yi moo tax ma wàcce ko, waaye nag bu ñëwee ñoom du ñoom dong lay dal de, ñëpp ci am seenu wàll, kenn du mucc. Kon ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf, ñi nga xam ne yàquñu nañ leen tere, ndax merum Yàlla kat bu wàccee kenn du ci mucc. Waaraatekat baak, ustaas baak, imaam baak, defkatu bàkkaar baak, yéefar baak, ñëpp ci jël seen wàll. Te loolu moom actualité bi ñu toll tey wane na ko, muy corona bi ñu toll wane na ko. Corona bi ñu toll nii, corona bi ñu toll nii wane na ko. Mooy fi mu ne nii kenn muccut, fi mu ne nii moom ñëpp a ngi ciy jël seen wàll. Même ñi nga xam ne ak seegul seenub dëkk sax, ñoom fi mu ne nii ñoo ngay tiit. Fi mu ne nii mu ngi laal côté bépp, mu ngi laal côté économie, mu ngi laal côté bépp, côté bépp mu ngi koy indi problème. Te nag bu continuer nii te dakkut moom, Yàlla mooy ki xam fan lay mujj ak ñun, Yàlla na suñu borom arrêté ko. Yonent bi nag alayhi salaatu salaam mu xam ne fitna yi mënta ñàkk, ndax Yàlla wax na ko te day am. Mu ne leen nag orientation yi, mu ne képp koo xam ne bëgg na ñu muccal ko ci sawara, tabbal ko aljana, mu ne na góor góorlu bay dee bu koy dikkal mu fekk mu gëm Yàlla te gëm àllaaxira. Allahu akbar. Jeex na, loolu la rek. Yow daal yaa ngi dund, yaa ngi ci àdduna bi, Yàlla borom bi tabaaraka taala nattu yi muy nattu jamono fekke nga ko te wóoru la ndax dinga ci mucc, te amuloo benn leer, maanaam amuloo benn confirmation bu lay wane ne lu lay informer ne yow di nga ci mucc, doo ci bokk. Di nga jël say matukaay, jël say fagaru nii rek, waaye loolu ànd ak loolu wóoru la ndax yow Fitna bi du dal ca kaw. Du dal sa, mënoo koo wattandiku, mënoo koo moytu. Waaw, di nga jël say matukaay nag, waaye amoo lu lay confirmer ne lii di nga ci mucc yow. Te it nag bu la dalee ñaar dong la: suñ borom dimbali la ci taw fee xam ak ay góorgóorlu, ay fajkat, nga wér, jàmm am, wala mu faat la yóbbu la alaaxira. Te nag bu boobaa nag, en tant que ab julit, moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne ku bëgg daal suñ borom muccal ko ci mbugalum sawara ëllëg yowmal qiyaam, tabbal ko fi nga xam ne mooy ajjana, na góor-góorlu ba dee balaa mu koy dikkal, malakul mooti balaa mu koy seetsi, fekk mu gëm Yàlla gëm gu dëggu ci moom, waaye muy waajal tamit li nga xam ne mooy alaaxira ci ay jëf yu baax. Yonent bi alayhi salaam mu jeexale wax ji, mu ne: wal yati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilay. Mu jeex tàkk. Mu ne nag nay ànd ak doomi nit ñi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam bëgg naa ànd ak ñooñu. Mu jeex. Kenn ku nekk xoolal mbooloo mi nga xam ne boo sañoon ëllëg yowmal qiyaam fa leen Yàlla di yóbbu, ñu yóbbu la fa yow, nga ànd ak ñooñu, nga ànd ak ñooñu. Tey def ñoom la ñuy def nag, waaye bul ànd ak ñoom ci tur kepp wala ci folklore ak mbumbaay ak xumbaay, waaye da ngay ànd ak ñoom ca ñoom la ñuy def, yow nga koy def ngir ëllëg yowmal qiyaam fa leen borom bi tabaaraka wa taala yóbbu, nga yóbbu leen fa, ñu yóbbu la fa. Wala ñu ne, wala bokk ñu ne: wal yati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Wala ñu ne yonent bi alayhi salaam li mu jublu ci wax ji mooy na nga jëflanteeg doomi aadama yi comme ni nga bëgg yow ñu jëflanteeg yow. Waaw, yow da ngaa bëgg nit ñi jëflanteeg yow ci mbaax ak ci njekk. Yonent bi nee na na nga jëflanteeg nit ñi tamit ci mbaax ak ci njekk. Ab xadis la boo xam ne imaamu Muslim moo ko nettali, moo ko solo, Abdullahi ibn Amrin moo ko nettali. Xadis bu bari jàngat la, waaye waxtu wi duñu ko may. Nan leen teg suñ baaram foofu ba ëllëg insha rabbu samaawaati wal ardi ñu daal di àggali. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.